Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye tamit rawatina mbokki daaira waa Kër Borom Touba. Mu mel ni tey jii rek bu ngeen gisee ci kanamu télévision bu mag bi nga xamante si moom moo di RTT TV, mu mel ni am na mbir moo xamante ne xew na. Li xew nag mooy daayira bi nga xamante si mooy daayira waa Kër Borom Touba, seen bis bi nga xamante si moom la ñuy taxawal at mu ne, muy Mawlidu Xaadimu Rasul, war a nekk le 19 août, war a nekk le 19 août, muy àjjuma bi ñëw bu dellu see. Ba tax na tey jii rek ñu toog fekk ki nga xamante si moo di jëwriñu daayira bi di Sëriñ Abdoulahi Bey. Bu ko defee rek ñu war a ama ak moom li nga xamante si moom moo di ay kàddu, duñ ci sori, dañ koy jébbal kàddu gi. Sëriñ Abdoulahi Bey, mu mel ni bis bi nga xamante ni moo di Mawlidu Xaadimu Rasuul bi, mu mel ni daanaka ñëw na ba pare, ngay nekk ci wàccaay bi, te yaay jëwriñ ju yees ci daayira bi nga xam ne mooy daayira waa Kër Borom Touba. Ana nan ngeen koy waajalee?
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Serigne Khadim Gaye, waaw, ñu ngi lay nuyu di la dolli ziyaaraat. Waaw, bis bi Yàlla dogal na ni ñu ngi koy waaj ci niñ ko Serigne Saliou Touré digle woon rek, muy bis la boo xamante ni ci la Serigne Touba ganee jamono, muy 20 fan ci weeru Tamxarit. Yàlla dogal Serigne Saliou Touré joxoon ñu ko, ñu war ko màggal fii ci Kawsara Fall. Bis bi nag ni ñu am yéene waajale ko mooy ci njàngum alxuraan, te loolu Yàlla dogal na ni tàmbali nañ ko bi weer wi teroo, sasa kaamil yi ngir ñu koy waajale bis bi. Ñu bëgg limub 28 kaamil. Incha Allahu buñ àggee ca bis ba lay des ci lim yi ñu mottali ko ca. Waaye bis bi daal ñu ngi ko bëgg a màggal rek ni ko teg ko rek ci ndigalu Serigne Saliou Touré, muy màggal ko ci teg ko ci sunna, ndax dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wala wasila Serigne Touba, roy gi ko Serigne Touba di roy xarfan bi xarfin la, muy da koy roy ci melo, roy ko ci jikko. Kon nag bu ñuy màggal ak ganek jamono moom Serigne Touba, duñ ko wuutaleeg ni ñuy màggale ganek jamono Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis bi daal ñu ngi ci wàccaay wi ba tey jii sax dañoo amoon am ngontu fii ci Kawsara Fall di ko waajale bis bi. Yàlla dogal daal bis bi daal incha Allahu ci pencum Serif Assane lañ koy defee, muy bis boo xam ne daal bëgg nañ lépp rek dëppoo ni ko borom Touba bëggee, incha Allahu rabbi.
Mu mel ni Serigne Abdoulahi Bey, yow yaay jëwriñu daayira waa Kër Borom Touba, jëriñ ju yees ji. Mu mel ni mag ñi ñoo ko yore woon, waaye nan ko yore woon tamit muccoon na ayib, waaye tamit pour donnu leen wala boog ci ni ma ko mën a waxee pour wutu leen ci jëwriñ ji dina nekk loo xam ne lu diis lay doon. Ana nan ngeen ko dundee yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñi?
Waaw, Serigne Khadim, waaw, ñu loolu daal sant ci Yàlla bu baax rek, ndax Yàlla daa dogal ni daayira bi di waa Kër Borom Touba, Serigne Habibullahi alhamdulilah moo doonoon jëwriñ ji. Yàlla dogal ci at mii ñu génn rek mu daal di koy teg ci suñuy loxo ngir yaakaar rek gu mu am ci suñu jëmm. Yàlla dogal nag daayira bi di woon ñaari daayira yoo xamante ni ñu ngi woon ci gox bi, muy daayira sopp si Abdullah alhamdulilah ak waa Gërëm Touba. Te waa Kër Borom Touba mën naa ni moo jur soppe si Abdullah alhamdulilah, ndax mboolem ñu nekkoon ci daayira sopp si Abdullah alhamdulilah njaboot lan ci daayira waa Kër Borom Touba. Yàlla dogal nag ci at mii ñu génne ci 2021 bi ci lañ boole ñaari daayira yi daal di def benn, lépp tur wi duppewoo waa Kër Borom Touba. Yàlla dogal nag Serigne Abibullah alhamdulilah ci mbaaxam ak ci bëgg yaatalam daal di ni daa bëgg daal ñun suñu jëmm ñu jël daayira bi jiite ko, moom mu nekk suñu nekk ci sunu ginnaaw di ñu gunge, waaye ndaw ñi dirige ko. Yàlla dogal it loolu daayira bi yëpp dañoo bokk waxtaan, ànd rafetlu xalaat boobu, ànd rafetlu bëgg-bëgg boobu, ba Yàlla dogal mbooloo mi yëpp dañoo juboo ci jël sama jëmm ji teg ba ci kanamu mbooloo mi.
Boobaak léegi ñu ngi ci nekk di góorgóorlu ànd ak mboolem daayira waa Kër Borom Touba.
Di ci nam na bi daal.
Waaw, ñu ngi ànd di nam na bi di ñu nag mboolem waa Kër Borom Touba. Bis bi nag nekk nag suñu bis bu njëkk ci booloo gi ñu ànd booloo ñun ñaari daayira yooyu. Bis bi ñu jublu ci 20 fan ci weer Tamxarit bi mooy bis bi njëkk ci booloo gi mu fekk ñaari daayira yooyu booloo. Kon nag ñu bëgg bis boobu moom nekk bis bu kawe njort lool, faw xa njort lool, ngir ñaari mbooloo yoo xamante ni ku ci nekk amoon nga saw doxalin. Yàlla dogal ci mbaaxam ak teddangaam ñu dem ba booloo doon benn. Kon bu ñu jubee bis bii te muy bis bu màggati nun nag, di bis bu tedd ci ñun, di bis bu nu fonk lool te bëggit ku nu ko fonkale lool. Waaye loolu daal mooy sabab bi Yàlla dogal daal ñu ànd bëgg di waajal bis bi, ñaan suñu borom nag mu yóbbu ñu ceeg jàmm, ñu defal ñu ci tawféex ba lépp loo xamante ni luñ ci nisër la tamuy lu baax, suñu borom defal ñu ci ndimbal ak yërmandem ba yéene yëpp ak barke Alxuraan, barke Serigne Touba.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulahi Bey jëriñ, mu mel ni kàddu yi nga yëkkati nekk na loo xam ne lu am solo. Ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Bu ko defee rek ñu daal di jàll ci kanam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu mel ni rek ba tey rek ñu ngi ci li nga xamante si moom moo di wàccaay bu mag bi nga xamante si ni moo di Mawludi Xaadimu Rasul bi nga xamante si moom mooy di am le 19 août, di àjjuma bi nga xamante si moom moo di ñëw bu dellusee ci diwaan fi nga xamante si moom moo di Kawsara Fall, ci pencu mag moom nga xamante si mooy ci pencu Serigne Assane Fall. Ba tax na rek tey nag ñu ngi dalal ki nga xamante si moom moo di Serigne Mor, alhamdulilah, nga xamante si moom moo di jëwriñu waa culture ci daayira bi nga xamante si ni mooy daayira waa Kër Borom Touba di waajal bis bi. Serigne Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay bu baax, di leen nuyu, di nuyu mboolem ñuy seetaan, di ci jiital kilifa yoonu murid di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, rawatina waa Thiès, ci jëlee Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci Thiès. Waaye di jiite di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu Serigne Cheikh Ayouba, alhamdulilah, moom mi nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu sëriñ, di ko nuyu baax, di nuyu mbooleem waa Kawsara Fall yëpp ak mbooleem ñuy seetaan ci télé bu mag bi.
Jërëjëf Serigne Mor ci leeral yu am solo yooyu. Ñu bëggoon a xam rek Serigne Mor, li nga xamante si moom moo di bis bi, mu mel ne am na bu njëkk boo xamante si moom ngeen daan def bu njëkk, ngeen changé ko léegi nag di ko def Mawlidu Xaadimu Rasul. Bëggoon na noo xam ban année ngeen ko tàmbalee def ak lan mooy solo si.
Waaw, kon ni nga ko waxee rek, mu mel ni daayira bii di waa Kër Borom Tuubaa, ni ko jëwriñ waxee léegi rek, te léegi ñu boole ko daayira Sopp Cheikh Abdou, alhamdulilah. Ñëpp waa Kawsara Fall, waa Thiès yëpp xamoon nañ ni ñi ngi doon taxawal bisu safar. Mu nekk bis bu màgg nag, rëyoon lool, nga xam ni ku nekkoon ci gox bi xamee woon nga ko daayira waa Kër Borom Tuubaa. Waaye nag ba ñu demee ba mu yàgg lool, ci ati 2011 ci la Serigne Saliou Touré ñëw daan ni kat bis bi ngeen di màggal amu leen ci ndigal. Te it Sëñ Tuubaa daa waxoon ni laa tafaalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun li qubuli sha'nin. Mu ñu ne nag ba mu waxee loolu, sunu sëriñ Cheikh Ibrahima, alhamdulilah, ni ko Touré kat digaloo ñu nee woon ñu bàyyi ñu bàyyil. Kon nag danoo bëgg ngeen ñu bàyyil wala ngeen ñu continuer. Ba mu ko waxee loolu, Sëñ Saliou Touré daal ni ko léegi bàyyi leen ko te dinaa leen jox bis bu ko gën. Kon ci la waa Kër Borom Tuubaa ca année boobu lañ bàyyee defar taxawal safar googee. Ba mu delsee nag ci la Serigne Saliou Touré woo Serigne bi, xamal ko ne ko bis ba ma la doon bëgg a jox kat, Serigne Moustapha Saliou laa ko doon gëstuloo ba xamal na ma ko, muy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba gane jamono. Ba mu ko waxee ca bis bi la ko Serigne Saliou Touré waxoon Cheikh Ibrahima, alhamdulilah, ba mu ko waxee ni ko nag ndax da ngeen di def seen bis bi ngeen daan def wala da ngeen di def bii ba déwén? Sëriñ bi ne ko comme que wax nga ñu ne tey jii la, li ñu jaaxal kay mooy nga ñu woon démb la woon wala barki démb, waaye comme que tey jii la, kon dinañ ko fas yéene tàmbalee def tey jii. Ba Sëriñ Saliou Touré di woo Cheikh Ibrahima, alhamdulilah, boobu waxtu midi 1 heure moo jot. Sëriñ bi woowaa daayira bi yëpp ni leen kat Sëriñ Saliou Touré nee na bis bam ñu bëggoon a jox kat tey jii la. Kon nag ci bis boobu nag ci lañ ko tàmbali. Jàpp ni kon 2012 ci la ko daayira waa Kër Borom Tuubaa tàmbalee, ñuy màggal gan ak jamono Cheikhul Khadim. Sëriñ Saliou Touré nag wax ci wax ju rëy, daal di bis bi ma leen jox kat dama ko bëgg lool ba sama bisu bopp laa ko bëggoon a def. Waaye nag bis bu ngeen demee ba jëmmi jamono ngeen gis ma koy taxawal, ngeen xam ne kon sama bëgg ci bis bi donc moo ko waral. Kon bis bi foofu la bàyyi ko.
Mu mel ni yow yaay jëwriñu culture, te culture ku ko wax rek tudd ñi nga xamante ñoo di borom xam-xam yi. En tant que jëwriñu culture ci daayira bi nga xamante moo daayira waa Kër Borom Touba, naka ngeen di waajale bis bi yéen waa culture ci ay xasida, alxuraan, salaatu ala nabi, zikrullah, naka la ngeen koy waajale?
Waaw, bis bi niñ ko Sëñ Saliou Touré joxe woon, bam ñu koy jox boobu wax naa la ko léegi. Waxtu midi 1 heure la woo sëriñ bi. Sëriñ bi woo waa daayira bi ñu taxawal ko. Bis boobu jàng na ñetti kaamil. Sëriñ bi nee na ba ñu jàngee kaamil ba àgg ci téere amayata ba, nee na ci la Sëñ Saliou Touré agsi. Nee na ba mu agsi, nee na Sëñ Saliou Touré koroog moo jàng amayata bi, moo jàng xatmu ba. Ba mu fa jógee ne daal di nag léegi bis bu saa su ñëwee da ngeen jàng lu mat 28 kaamil muy arfi Tuuba. Loolu nag moom lañ fas yéene jàng ci bis bi. Bu bis bi incha allah fas yéene jàng 28 kaamil. Xas di Sëñ Tuubaa lépp luñ ci mën ci léeb, xëy na am na ay lim waaye di toog fii di wax lim yi day mel ni du ko xaw a jar. Kon incha allah danañ durus xasida, jàng alquran ju baree bari, waaye tamit ak bernde, ndax sëriñ bi daa waxoon ni bis bi da ngeen ko màggal ci bis bi, ndax Sëñ Tuubaa bëccëg la gane woon jamono. Kon bu ngeen koy màggal da ngeen koy màggal bëccëg. Moo tax bis bi bëccëg lay doon. Bu ñu xëyee fajar tàmbali ko waxtu timis ñu ñaan incha rabbi. Kon noonu lañ koy doxalee. Mu ne nag da ngeen di yendoo lekk ak a naan, ndax bisub sant la, ndax bis bi ñu màggal gën ak jamono Xaadimu Rasul bisub sant la.
Ndax faa leen dinañ ci kontaan lool.
Bisub mbégte la. Bernde bi day yaatu, njàngum xasida gi yaatu, njàngum alxuraan ji baatu, mbégte mi yaatu. Ndax na Sëñ Tuubaa waxoon ci jan ak jamono Rasulullah saa mu ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi, ak lam ca digge yëpp. Kon yooyu yëpp am nañ yaakaar ni Sëñ Tuubaa doon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin. Kon lépp loo xam ne Yonent bi am na ko te Yàlla jox ko ko, mën nañoo am yaakaar ni Sëñ Tuubaa suñu borom rafalante na ko loolee. Moo tax ñun bis boobu bisub mbégte la, waaye bisub sant la, bisub ñaan la, bisub lépp lu baax la. Kon noonu lañ ko fas yéenee defee ca bis ba incha rabbi.
Jërëjëf Serigne Mor, mu mel ni kontaan nañ ci waxtaan bi ak leeral yi nga xam ne si daal di nga koy leeral li nga bëgg ci xam-xam. Ñi ngi ñaan suñu borom defal la ko, defal la lu ko sa njort ci barke borom Touba. Waaw, mu mel ni dafa am kàddu yoo ci bëgg a dolli.
Waaw, li ma fàtte woon rek mooy thème bi nga xam ni moom lañ fas yéenee mu gunge bis bi, ndax bëgguñoo ñëw rek lekk naan te duñu jariñu. Moo tax ñu ba jël benn thème bu am solo te ñor lool ci jamono, muy lan mooy ak taalibe ak lan mooy akub sëriñ, ak sëriñ ak taalibe lan moo leen boole. Kon loolu thème bu am solo la. Waaye nag ñu jox ko sëñ Abdoulaye Diop xasida bi nga xam ni gox bi yëpp xam nañ ko te mu nekk rajo Dunya dafa def émission bu am solo, tey borom xam-xam lool te làmmiñam set lool, macha allah, yàlla ko yàlla doole taxaw. Moom moo ñu nar a defal waxtaan woowee. Kon ñoo ngi ci woo mbooleem jullit ñëpp ku bëgg a jariñu incha allahu bis boobu. Loolu mooy thème bi nga xam ne moom lañ ko gungeelew, nga xam ne bëgg nañ ko fa ñëw. Booy dem da nga yóbbaale aw njariñ bu yaatu lool, rawatina lu jëm ci ak taalibe, ak taalibe rek moo am solo. Kon loolu daal lañ fàtte woon.
Jërëjëf.
Di ñaan borom subhaanahu wa taala.
Jërëjëf sëñ Mor, kontaan nañ, bëgg nañ bu baax, jërëjëf. Yal na yàlla yokk xam-xam bi, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ci seen wàccaay bu mag bi nga xamante si rek moom moo di Mawlidu Xaadimu Rasul, daayira bu mag bi nga xamante si moom moo nekk quartier bu mag bi nga xamante si moom moo di Kawsara Fall. Daayira boobu di wuyoo ci daayira waa Kër Borom Touba, di ko taxawal chaque année. Mu mel ni rek gannaaw ñi nga xamante si ñoom lañ fi dalal, muy di jëwriñ ji, jëwriñu daayira waa Kër Borom Touba, ak ki nga xamante ni rek moom moo di Serigne Mor, alhamdulilah, jëwriñu culture. Ginnaaw ñooñu nag ñi ngi fi invité tey ji rek ki nga xamante si moom moo di jëwriñu organisation di Serigne Souleymane Sow. Bu ko defee rek duñ def lu dul rek jébbal ko li nga xam si moo di kàddu gi, moom it mu wax naka la organisation di taxawoo bis boobu nga xamante ni moom moo di Mawlidu Xaadimu Rasul. Serigne Souley, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ku ni xidma rek di nga wax liggéey bi nga xamante ni moom mooy nekk ci biir daayira bi, muy avant ak après. Bu dee cant gi tamit mu nekk avant ak après, mu mel ni yéen a fay njëkk waaye tamit yéen a fay mujj. Waaye tamit ku wax daayira waa Kër Borom Touba xam ni bëri na ay tout tànk, te tout tànk yi jafe na lool pour nga noppi loo leen wala nga organiser leen normal, ndax xale moo bindoo noonu. Kon ñu lay laaj naka ngeen waajale loolu bu baax a baax pour mën a kii convaincre ñi nga xam ñoo di xale yi pour que seen organisation mën a jëm kanam.
Loolu damay wax amul lu ci jiituwul mooy xol bi, ndax dajale ay gone sa xol ngay njëkk a tarbiyu yow mi leen di dajale, ndax ku ne mag ñi dañuy wax gone ak bëy wuy door a jóg ñooyam, cëppi cëppi rek la ñuy xam. Seen deret day tàng, dañuy sawar.
Waaye yow mi nga xam ni yow yaay ànd ak ñooñ nag, yow yaay gën a tarbi sa xol. Waaye suñu sang bu baax bi nga xam moom la ñu nekkal ci biir liggéey bi di Sëriñ Habibulahi, alhamdulilah, day mel ne yow jàngal nañ ci loolu, ci mooy muñ, fexe ba xale yi ñu leen di organiser. Léeg-léeg nga gis sax koo xam mën nga kaa jur wala mag nga ko lool, mu wax la wax ju tàng jër, waaye nga xam ni Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, te bi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay jaayante woon ci sa bopp, te lu ne di nga ko dajal. Li ma la wax léegi mooy Sëñ Tuubaa lu ne dajal, lu ne daje nag moom. Daje wut ak ndaw su summiku ba set, bëgg ko yàqal liggéeyam, mu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay liggéey, mu fel ko jàll nekk ci leneen. Gone yi tamit boo nekkee ak ñooñ, kon yow yaay dawal yërmande ci côté bépp, fexe ba naxanteeg ñooñ ba am li nga bëgg, ba jàngal leen ngir ëllëg ñooñ lii nii ñu yor, ñooñ ñu yoraat ko. Kon noonu la ñuy taxawoo ak ñooñ.
Waaw, bëgg noo xam luy say kàddu yu mujj rek ci bis bi nga xamante ni moom moo di Mawlidu Xaadimu Rasuul bi, ngir nga tëje ko.
Waa Xaadim, bis bu kàddu gi li ci mujj rek mooy la ma waxoon ni Sëñ Saliou Touré dafa waxoon ni bis bi képp ku Yàlla ñor, Yonent bi ñor la, Sëñ Tuubaa ñor la, di nga ci def. Daan ni boo ci defee, bu la neexee ak bu la naqaree, suñ borom dina la fay.
Macha Allah.
Moo tax bis bi moom damay wax ni moom su dikkee, ku ma yéene ab yiw dinaa la wax ne la ñëw ci, waaye dinaa la wax nag ne la soo ci mënee def te Yàlla tax nga def ko ci. Nun xam nañu, ma indil la lu gàtt rek ngir na ci leeral. Dafa am at suñ sëriñ, Sëriñ Habibullah, alhamdulilah, woo ma. Booba mbooloo mi demewut nii. Munoo bis bi loo ci xalaat? Ma ne ko li ma ci xalaat daal mooy dina jag, dina baax, dina neex.
Macha Allah.
Mu ne ma ah, koppar yi. Ma ne ko koppar yi léppay mat.
Macha Allah.
Te wallaahi wala kim bi ma koy wax loolu, li fi nekk ci koppar matewut loola. Suñ borom dimbali ñu ba bi ñu génnee, nit woo ñu tënkal ñu loo xam ni lañ ca waroon def lépp mat na.
Macha Allah.
Ca laa ñame li may ñam ba tey.
Macha Allah.
Bis bi kenn mënut a fexe ba bu accès li mu ci mën ma def ko ci. Kon loolu laay soññ ci mboolem kuy dégg sama kàddu.
Macha Allah.
Képp ku bëgg lu baax def ci. Bis bi Sëñ Tuubaa gane jamono, wax ñu fan nga ko dégg. Sëñ Saliou Touré jàmbaar ji nga xam dafa liggéeyal Yàlla ba am li muy am ci moom. Te danaay wax ni kenn ëppalewu ko ci suñ borom. Kenn ëppalewu ko Sëñ Saliou Touré. Nitu Yàlla pire la pire, te ku ko xool xam ni Sëñ Tuubaa fay na ko. Te ku ko xool xam ni nit ëppalewu ko ci Sëñ Tuubaa. Waxuma bokk gi, waxuma bokk gi, ndax bokk gi mu bokk Sëñ Saliou waxuma moom de, waaye nangu gi mu nangul waa kër Sëñ Tuubaa rek, tarbiyu leen, topp leen. Bu la nee am nga ngërëmal Sëñ Tuubaa, war ngaa góorgóorlu ci loolu.
Macha Allah.
Moo tax ñun ñu ngi ciy soññ ñëpp te di ci fàttali ñëpp, di jéggalu baax a baax ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Li may wax toujours ma wax ko, ma ni suñu fekkee pël boo xam ne déggul wolof ñu bëgg koo waxloo, day xaw a metti, kàddu gi du leer te njàng mi taxu koo demee noonu.
Macha Allah. Am na solo.
Waaye nag des na jéem rek, waaye di sant daayira waa kër Borom Tuubaa yëpp ci liñ ñu dénk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Souleymane, kontaan nañ, bëgg nañ bu baax a baax ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ci wàccaay wu mag bi nga xamante si rek moo di Mawlidu Xaadimu Rasuul, daayira bu mag bi nga xamante si mooy daayira waa Borom Tuubaa di ko def ci diwaanu quartier bu mag bi nga xamante si moom moo di quartier Kawsara Fall, waaye ci penc bu mag mi nga xamante si moo di pencum Serif Assane Fall. Ba tax na rek ginnaaw bi nga xamante si rek intéressé nañ ñenn ci ñi nga xamante si ñoo di jëwriñ yi yor ay bànqaas ci biir daayira waa Kër Borom Tuubaa, ñi ngi toogal na ki nga xamante si moom moo di Serigne Khadim Touré, nekk lu am solo ci daayira bi, muy secrétaire ci daayira waa Kër Borom Touba. Serigne Khadim Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax sëñ Khadim Gaye, di la jox sa wàccuwaay, di profiter aussi di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ni ak mbokk jullit yi nga xam ni ñoom ñoo ñuy suivre ci télé bu mag boobu. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafet lu baax jotaay bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ni yow yaay secrétaire u daayira bi, mu mel ni tamit jege nga tamit li nga xamante si moom moo di wàllu finance ak xeet yooyu. Mu mel ni yéen a ngi jub bis bu mag bu màgg muy Mawlidu Xaadim Rasul, te ku ni Mawlidu Xaadim Rasul, maanaam ñaan yi ci la bokk, jàng xaside yi ci la bokk, waaye koppar yi ci la bokk. Koppar yooyu naka ngeen koy saytoo ak ndax leen ci war a recevoir pour bis bi jakk yéen a ngi koy recevoir?
Waaw, jërëjëf sëñ Saxaarim, comme ni nga ko waxee noonu rek, dañoo jiite benn bànqaas si daayira bi, moom moo di li nga xam ne mooy secrétariat général bu daayira waa Kër Borom Touba. Ci bànqaas boobu tamit dañ koo rattaché tamit mu bokk ci fi nga xam ne moom mooy commission finance. Nga xam ni secrétaire général bi À chaque fois bu daayira amee, moom mooy ki nga xam ne moom mooy recevoir addiye yi. Chaque àllarba bu nu amee daayira, mooy jot li nga xam ne moom mooy addiye yi ak addiye weer yi. Bépp cotisation boo xam ne mu ngi jaar ci daayira bi di dugg, mu ngi dugg ci daayira bi tamit, si seen loxo lay jaar. Kon mu mel ni côté finance bi fi nga ma laajee noonu, daayira waa Kër Borom Touba day mbooloo moo xam ni comme ni ko sunu bàkk wala sunu credo mooy mbooloo moo xam ne dañoo booloo gëm di liggéeyal Serigne Touba ci sunuy dërëm ak sunuy ñaar dërëm, nga xam ne kenn mënu fee ràññee ku am wala ku ñàkk. Ci côté finance boobu nag, ni nga xam ne noonu la daayira bi noonu lay def ngir am koom, dañ ko xaaj ay pàcc pàcc. Dañ ñi bépp membre boo xam ne bokk nga ci daayira waa Kër Borom Touba, da nga war a joxe ay cotisation, ay cotisation hebdomadaire. Ça veut dire àllarba bu jot da ngaa war a cotiser, bu dee mag nga, 100 francs, muy 20 dërëm, muy góor muy jigéen. Bu dee xale, war nga joxe li nga moo xam ne moom mooy 10 dërëm, muy góor muy jigéen. Ginnaaw ba loolu, chaque weer dañuy def ay cotisation yoo xam ni mensuellement lañ koy joxe, muy 200 francs lañ sas képp koo xam ni moom mooy mag. Bu dee xale, ñu sas la chaque weer 100 francs. Loolu daal moom mooy li nga xam ne moom la daayira bi def ngir am koom. Comme ni nga ko waxee sànq tamit, dañoo jub bis boo xam ne bis bu am solo la, bu màgg ci yoonu murit, bu raar tamit, ñu muy li nga xam ne moom mooy bisu mawlidu Xaadimu Rasul, muy màggal juddug ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ëllëg, muy Serigne Touba Xaadimu Rasul. Teg ko ci ndigal nag, comme ni nga ko waxee, Serigne Saliou Touré nga xam ni moom mooy représentant xalif général des Mourides fii ci Thiès, jox ñu ndigal loolu ni di leen ko màggal. Bis boobu nag ñu jub ci le 19 bi di ñëw, incha Allah, di ajuma bi di ñëw bu dellu sëy, ñu fas yéene koo màggal ci li nga xam ni moom la ko sëñ bi digalee woon, muy maanaam jàng alquran, jàng xasida ak bernde, bu ko dalee timis ba guddi ba timis. Kon noonu daal lañ ko fas yéenee doxale. Kon foofu laay yam ci sa première laaj bi nga xam ne moom nga ma laaj.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne daal di nga koy leeral. Waaye itam bëggoon noonu la laaj, mu mel ni secrétaire wala finance, ñi nga xam ñoom ñoo ëmb ay secrétaire yi demee ni ko noonu, ku ne xam ne ñoom ñooy saytu li nga xamante si moom moo di koppar gi nga xam mooy dugg ci biir daayira bi. Waaye tamit est-ce que yéen a ngi am benn bànqaas boo xamante si ni yéen a ngi koy, wala jumtukaay boo xam yéen a ngi koy utiliser ngir indi ay koppar ci biir daayira bi ak Mawlidu Xaadimu Rasuul bi ci biti?
Waaw, comme ni nga ko waxee, koppar yi moom daanaka.
Maanaam loo xam bokkut ak li nga xam moom la waa daayira bi joxe membre yi, nga xam ne ci biti di ngeen fa mën a jëlee ay koppar di ko indi ci daayira bi ak ci Mawlidu Xaadimu Rasuul bi, foofu lay wax.
Waaw, bu dee koppar yi moom, ni ma la waxee foofu rek, def naa ni mooy bu weesoo sas yi nga xam ne moom lañ sas mbokku taalibe yi ngir addiye ju war a jëm ci bis ba. Fi nu yaakaar koppar moom mooy cotisation yi nga xam ne moom ñu ngi ko def àllarba ak cotisation yi ñuy def weer. Boo ko booleeg sas yi nga xam ne sas nañ ko ci bis bi, waaw, foofu la daayira bi daal sukkandiku ngir am ay koppar, ndax mbir mi moom dañoo bëgg moo doon liggéey bu sell. Au lieu que ñu def ay soutien di ci woo feneen la jóge, dañoo fas yéene lépp loo xam ne mooy doxal daayira bi rek, ñu basé wu ci si nga xam ne ñooy sunuy membre bokk ci daayira bi. Waaw, koppar yi daal moom, mu néew ko bari, mooy li nga xam ne moom mooy membre yi moom la ñuy cotiser ci wàllu àllarba yi, weer yi ak sas yi. Waaw, foofu daal, en gros daal, foofu daal la. Daayira waa Kër Borom Touba dafa boole ay mbooloom góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Fi mu toll nii, pour adhérer ci membre daayira waa Kër Borom Touba, premièrement da ngaa war a jënd li nga xam ne moom mooy carte de membre. Carte membre bi ñu ngi koy weccee ko 500 francs, muy 100 bu dee mag, bu dee xale 300 francs. Kon loolu mooy première condition bi, am carte de membre. Bi ci des mooy nga respecté cotisation àllarba yi, respecté cotisation weer yi. Daayira bi nag, fii nu toll nii tey, am nañ lu toll si 208 membres, 208 membres, muy 208 membre ak juróom-ñett, ñu xaajaloo ci maanaam mbooloom góor ak mbooloom jigéen. Boo jëlee góor ñi, dañoo toll ci 105 personnes. Am nañ 105 membre yoo xam ne góor lañ, ak 100 membre ak ñett yoo xam ni Jigéen lañ. Kon loolu mooy organisation bi. Li nga xam ne moom lañ organiser daayira bi tamit, comme dañ ko organiser mu dëppook jamono, ndax daayira bi dafa am loo nga xam ne moom mooy bureau, dafa am li nga xam ne moom mooy président ak kin ci toftal adjoint bu góor. Bu dee président bu góor bi, maanaam sëñ Abdoulaye Bey moom moo ko jiite, ñu toftal ci moom ki nga xam ne Modou Faye. Bu dee soxna yi, dañ cee jiital sunu yaay soxna Khady Diagne, moom mooy jëwrinu soxna yi. Am nañ tamit yeneen bànqaas mu mel ni wàllum secrétariat, nga xam ne ñooy gérer lépp lu administration daayira bi. Am nañ ay commission. Commission yooyu bokk na ci commission organisation, am nañ commission culture, am nañ commission finance, am nañ commission sociale. Kon noonu la ñu séddalee daayira bi, moo xam ne ku nekk da ci mën a gis boppam. Waaw, noonu daal ci gàttal noonu la daayira bi organisé. Ñu ci woo mbokk taalibe bi yëpp nga xam ne ñoo ci gox bi, ñu ñëw jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax dafa mel ni maanaam loolu rek moo fi des ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax dalay wóor ni daayira boo ci bokkee, sa addiye ji ngay joxe dalay wóor ni dina àgg ca xalif général des mourides, mu defal la ko ci liggéey bi. Ndax man mii su ma gàddu woon sama 50 000 wala sama 100 000 francs bëgg a gis Sëñ Muntaxa, dina jafe lool. Mais su ma jëlee sama 10 dërëm wala sama 20 def ko ci daayira bi, bu daayira bi organisé ziar, leer na ma ne buñ ko tegee ci loxo Sëñ Muntaxa, dina ko def ci liggéeyab Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi ci soññwaat sama mbokk taalibe yëpp, ñu gën a fonkaat li nga xam ne moom mooy daayira bi, gën a see jàpp, gën a booloo doon benn ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lépp lu song rek mën nañ koo daan. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm ci initiative bi, di yamale foofu kàddu yi rek, di bañ a di bàyyi ñi ci des ñu àggale liggéey.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kontaan nañ, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ni sànq ba tey yéen a ngi gis rek ñi nga xamante si ñoo jiite ay bànqaas ñi nekk ci daayira bi. Sànq ba tey ñu leen di introsé ay kàddu, di leen laaj li nga xamante ni moom moo di mawlidu Xaadimu Rasuul. Ba tax na rek kii nga xamante ni moom la jàkkaarloo ni suñu yaay Kiné Sow, moom mu nekk ko nga xamante ni jiite na daayira waa Kër Borom Tuuba ay at yoo xamante ni ay at yu takk la. Ba tax na tey jii mu dem ba nga xamante ni maanaam wér gi ak mag gi mayatu ko muy jiite mbooloo mi. Ba tax na rek mu yëkkat li nga xam ne moo di mbooloo mi ngir jébal ko ñi nga xam ne ñoo di gone yi. Suñu yaay ki ñu ngi lay ziar, nuyu.
Maa ngi sëñ, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen daayira bi, maa ngi leen di nuyu, daayira waa Kër Borom Touba, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Thiès, di nuyu mboolem kuy dégg sunu kàddu rek, ñoo ngi leen di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal ci turu sunu jëwrin yu baax yi, Cheikh Abibala, alhamdulilah. Di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant sëñ Abdoulaye, alhamdulilah, moom mi nga xam moo doon sunu kilifa. Bis ba ñu ma defee jëwrin, moom laa ko jëkk a wax. Ñuy sant Yàlla bu baax, ndax jigadi wuñu nu. Noo ngi sant Yàlla boobu ba tey ak yokkute la nu gis ci sunu bopp, di ko gis ci sunu njaboot. Yàlla dogal nu nekk ñoom 26 at ci lanu sunu wér ak sunu magee mayatul, waaye teewul noonu ci seen gannaaw. Lu ngeen nekk rek nu nekk ca. Noo ngi woo ñëpp nag, noo ngi woo ñëpp, nanu jéem a taxawu bis bi ba mu gën a rafet nan ko daan taxawoo. Di gërëm sëñ Saliou Touré nag, di ko ñaanal, ndax moo nu teg ci aw yoon, te fi mu nu teg fépp foofa la. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Yal na Yàlla doole sutura ak jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Noo ngi woo ñëpp nag, nan ko daan defee rek, waaw.
Mën a xam rek lan ngay soññ ñi nga xam ñoo di gone yi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo mujjee puso bi ngir mu bañ a réer, ana lan nga leen di soññ?
Waaw, xanaa jéem a góorgóorlu rek, ànd ak yar ak teggin, te xool ci mag ñi ni ñu ko daan doxale, ndax ba nga nekkee ba tey dara ñaawul, kenn mës ta weranteeg sa morom, bis mës ta jot ba ñu werante wala nu xëccoo leen. Lépp loo xam ne mooy defar lu baax rek, ci la ñu jéem a nekk te nekk ci ba léegi. Yéen ñëpp noo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal bu baax. Yal na Yàlla dolli sutura, yal na nu fekke déwén ak jàmm.
Jërëjëf sunu yaay ki ne kontaan nañ bu baax, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur seen télévision bu mag bi nga xamante ni moom moo di RTT TV. Mu mel ni rek ñi ngi woon fii nga xamante ni moo di diwaanu Kawsara Fall, nekkoon na ci émission bu mag bi nga xamante ni wala bokk ci daayira bu mag bi nga xamante ni mooy daayira waa Kër Borom Touba. Ñoom ñu doon amal nag li nga xamante ni moom moo di seen wàccaayu cant gi nga xamante ni moom lañuy def, muy Mawlidu Xaadimu Rasuul, war a nekk le 19 août, di dëppook àjjuma bi nga xamante ni moom moo di ñëw ba ca topp. Ñu ko di ko defee fii nga xamante ni moo di diwaanu Kawsara Fall, waaye tamit ci pencum mag mi nga xamante ni moo di pencum Serigne Assane Fall.
Kon bu ko defee rek mu mel ni yëgsi nañ fi nga xamante ni fi lañ war a yëkkati li nga xamante ni moo di jotaay bi, mu yemoog sëkk li nga xamante ni moom la ñu cërale woon ci ay waxtu. Di sant Yàlla sunu borom, moom mi nga xamante ni moo nu may ñu tàmbale émission bi ci jàmm, waaye tamit moo nu may ñu jeexale ko ci jàmm. Moom mi nga xamante ni moo di borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, kum xañ jàmm it nga ñàkk jàmm. Ñi ngi koy ñaan mu defal ni jàmmi àddina ak ju àllaaxira gu sax dàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.